Asalaamaaleykum sama gars yi, maa ngi leen di ziare bu baax, di leen bëggee, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal seen YouTube, di leen wax ngeen di abonné bu baax. Gars yi, dee leen abonné, dee leen like vidéo yi. Like moom mooy maanaam nga bës affaire bi def nii, mu ngi ci suuf vidéo bi, dee leen ko bës parce que loolu kese ngeen ñu mën a jàppale. Dee leen ko bës. Ñi abonné gul tamit dee leen abonné quoi, parce que mooy loolu. Gars yi, xam nga gars yi dañuy faral di wax naan président Ousmane Sonko dafa bëri coow, dafa bëri histoire, dafa bëri fitna, dafay wax ay waxu violence wala affaire yooyu. Mais ndekete Macky Sall moo ko rawoon. Te nag lu mu gën a neex mooy dafa am ko taxaw bëgg a weddi loolu quoi. Dafa am koo xam ne dafa taxaw bëgg a weddi loolu. Nee na Ousmane Sonko moo gën a bëri histoire, Ousmane Sonko dafa violence. Mais gars yi, tey ngeen di réew a sonn. Nañ leen dem xool vidéo bi ñëwaat.
Man moo tax waa Benno ak waa APR parfois dañ may yéem.
Ah bon?
Non, sérieusement, dañ may yéem ndax li Macky Sall, Ousmane Sonko wax. Mais Macky Sall wax na lu gën a garaaw loolu. Lu gën a garaaw.
Waxal li Ousmane wax, wax li Macky wax.
Macky Sall toog na nee na.
Non, waxal njëkk la wax li Ousmane wax.
Mais déglu ko. Déglu ko.
Non, moom nee na.
Ah non,
parce que boobu analyse comparative, il faut ñu def ko.
Da nga may déglu rek une minute quoi.
Ah mais déglu ko.
Parce que li ngay nettali gént jàmbur rek, nettali sa gént leader.
Xam nga Ousmane, Macky Sall dafa ni Ablaye Wade bu dof dof loo mën naa ko yónnee.
Non, Macky ne parle
Bu dof dof loo.
Waaw, mais déglu ko rek.
Waaw.
Bu dof dof loo mën naa koo yónnee 20,000 xale wala 40,000 xale ñu conquérir le palais. Moo tubaab laa la wax. Am na wala amul?
Déedéet, amul.
Amul, bon.
Ci terme yi nga ko waxee amul.
May ma.
Ci terme yi.
Déglul. Déglul.
Dafa wax bu dof dof loo.
Déglu rek.
Dafa wax bu dof dof loo.
Conquérir le palais de la République.
Voilà, loolu leer na.
Nee na en 2011 moom am na possibilité woo ndawu Sénégal ñu dojjet nguur gi ci loxo Macky Sall, ci loxo Ablaye Wade. Loolu lii waxam la.
Waaye terewu ko dem campagne.
Mais déglu rek, déglu rek.
Ñu voté ci jàmm, deret tuuru.
Damay wane ni lu bees amu fi. Xam nga lu tax?
Mais Habib, déglu.
Xam nga lu tax? Dafa jàppoon ni dañ koo xoqatal. Dafa jàpp ni Conseil constitutionnel ma Ablaye Wade da koo jënd. Dafa jàpp ni institution dëkk bi doxalatuñu yoon. Mu ne beneen bi mu wax dafa ni on va le déloger du palais.
Déloger.
Mais yooyu yëpp teg na ko.
Wax non, dañoo yem ci wax.
Waxi politique.
May ma rek.
Waxi politique.
Ousmane Sonko, dama la bëgg a wax ni mësta wax damay déloger ji Macky Sall. Est-ce que Macky Sall bi mu nee day déloger Ablaye Wade, Ablaye Wade da koo tëj kaso ou déet ou am?
Mu ne
Est-ce que Ousmane Sonko nee na je vais aller conquérir le palais avec 100 000 ou 200 000 jeunes? Est-ce que wax na ko? Waxu ko de. Ablaye Wade bi Abdou Macky Sall wax na ko wala waxu ko? Nee na je vais conquérir le palais avec 200 000 jeunes.
Mais deful benn acte bu ko wane.
Nee na le combat avec le régime se passera où?
Dans la rue.
Dans la rue.
Waaw, mais def ko.
J'appelle l'armée. Yamul ci ni nañ ma xeexal.
Waaw.
J'appelle l'armée à nous rejoindre.
Loolu Ay kàddoom la.
Waaw.
Lu bees. Ba nit ñi tëb, ñoom ñu bëgg a tëb.
Lu bees. Lu bees. Lu bees.
Te biñ leen yeggalee foo xam ni Ablaye Wade yeggalew fa tey Macky Sall fi mu yeggal Ousmane Sonko. Macky Sall wax na lu ëpp ndax dafa ni carrément tey moom nee nañ il faut respecter les institutions. Léegi mu leen di laaj bi Macky wax lii. Yan institution ñoo fi newoon?
Entre wax bi ak acte bi. Y a un décalage.
Non, ñun dox ñun acte guñ, ñun acte guñ di.
Ankay, acte ngeen.
May ñu may ñu tuuti, dama la bëgg a wax ni la.
Acte ngeen. Acte ngeen de.
May ko mu daaneel.
Ñoom ils ont ce qu'on appelle ils sont atteints de ce qu'on appelle l'amnésie volontaire.
Acte ngeen ba 14 personnes dee ci. Acte ah déedéet.
Mooy ñoo xam ne
Waaw, mais Habib, may ko mu daaneel.
Waaye tam nañ acte Sénégalais.
nee naa la
Waaw, mais temps de parole la, may ko mu daaneel nga ñëw ci yow.
Man doyen moom.
Mais koo ka dagg ko.
Doyen, nee naa la ñoom Yàlla toppew leen dara. Xam nga bu ñuy wax justice ci dëkk bi, bu Zator Mbaye toogee ni ñu waaw justice nañ dem procès nañ dem, moom bërki Dembo Ndiaye ma nga dossier justice am 100 millions yi ñu koy topp lu ko jege mu ngi fii toog.
Déet waay.
Waaw, léegi quel est le
Papito Kara aw bind képp bu ndaw la def. Reetaan 6 weeru kaso. Ñoom xam nañu tiituñu.
Parce que indiwul preuve.
Waxuma moo def de, waxuma deful. Wallahi azim, lii ñu koy toppee justice ci plainte, buñ ko toppee woon ko bokk Pastef heure bi waxatuñ sañ ngeen ni tey yéen a nekkee nguur, nguur neex na.
Non, amuñ conception.
Dama bëgg Dama bëgg nga comprendre ni gis nga Pastef depuis bi ñu ko sosee léegi y a un plan de liquidation. Parti bi Ousmane Sonko radié nañ ko, ñu ne doyul. Le nombre de morts politiques De militants, de sympathisants, wax ma ban parti moo ko dëj mës a daj indépendance ak léegi. Ñaata nit la ñu bokk ci ñun ñu boom leen? Ñaata nit ñoo bokk ci ñun ñu faagaagal seen bakkan?
Dooma leeral.
Ñaata nit ñoo bokk ci Ñoo bokk ci ñun ñang ca kaso ba?
foofu lañ bokkoon?
Tey ku fees kaso ba, ñaata parti moo am Sénégal? 300 partis. Ousmane Sonko dafa ni woon man système laay xeex, nit ñi comprendre wuñ. Mais boo xoolee ñi tëdd ci kaso yi, ñi nekk ci armeel yi.
Système moom wax ju yàqu la.
Dégg nga, di nga comprendre lu tax 300 partis am. Macky Sall xeexul ak 300 partis, tànn ci kenn. Lu tax mu tànn ñu ci ñun kepp? Ma lay wax ni la radiation Ousmane Sonko biñ fi njëkkee dajale xaalis 121 millions, 3 heures du matin, 3 heures du matin. Le ministre de l'Intérieur bind Antoine Diome, seen collecte bii mën na leen a yóbbu ci ñu tas leen. Ñu ne ko tasal, dañ laa yónni, doo ñu bind nga laaj ñu xaalis bi fu mu jóge, tas ba fu mu mujj. Lu tax mu menacé woon ñu?
Non, daf leen doon Moytu leen blanchiment bi.
Maa ngi ñëw. Te chaque 31 décembre, chaque 31 décembre, benn parti moom mooy joxe
Daf ne leen woon moytu leen blanchiment bi.
Kan lañ ci bëggoon a tëj ci blanchiment ba woo ko ba Pape Alé ànd ak moom, ñu yóbbu ko conk?
état financier. Maa ngi ñëw. Ci May ma rek, may ma rek.
Du Sonko de.
Financement de son parti
Tu es amnistié.
Mais gars yi, waa kër Ibou Ndafa yi bu ñuy weddi xaru de, gars yi ñii bu ñuy weddi xaru quoi. Mais yéen léegi ndeysaan, léegi dañ leen di humilier ci émission yi, léegi plateau yi carrément. Yéen amatoo leen argument, amatoo leen dara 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 loo leen wax. Te man li ma gën a neex mooy da ngeen di toog ak ñoo xam ne ñoo leen gën a jàng, ëpp leen xel, gën leen a muus, gën leen a xam li xew ci dëkk bi. Waa kër Ibou Ndafa réglé leen. Yéen dafa mel ne bi ngeen juddoo yàggul. Yéen comme ku juddu 2015 nga xam ne lu commencé 2012 jëm kaw, yéen xamoo leen dara lu xewoon ci réew mi quoi. Wala yéen boobu da ngeen doon réerandoo nii rek, mais xamoo leen li xew. Yéen ñàkk a xam li xew weesuwul. Yéen boo leen toogee ci plateau amoo leen benn argument. Ndekete yow lii Macky Sall bi mu koy wax sax, yow yëgoo woon ne mas na ko wax. Ma wax ma naan c'est tët non, man yenn gàcce yi xaw ma naka la ko mën nit mën a encaisser ba pare toogaale ak moom. Muñ leen, gëm leen Yàlla, gëm leen Yàlla, nguuru Yàlla gi kese moo dul jeex. Gëm leen Yàlla, te boo leen gëmee ne seen nguur gi jeex na, na seen jàmm. Boo leen ko nangoo jeex na, boo leen ko bañee jeex na. Argument nag moom amatoo leen ko. Fu ñu leen fekk gàcca, foo leen toog gàcce ngeen fay jëlee. Nga xam naa ne ñeme ngeen gàcce lool moom, gàcce moom.
Man Yàlla nañ ko laaj Yàlla aussi. Man damaa waaru sax affaire bi, parce que man ñi may daan maa leen mën. Yàlla day seetaan ñoom ñi may daan. Man vraiment Yàlla, man xaw man dan laa ko def. Ah, maa ngi julli, maa ngi ñaan, maa ngi def li ma war a def, mais Yàlla toujours day ànd ak xale yu ndaw ñu may daan. Mais dafa doy waar, dafa doy waar.
Waaye yow kii lu ko dal? Laa ilaaha illallaah, li ma jàmm la yéen. Waay yow. Waaye yow ma dama dal ma ngay fecc di naaw di jooy rek ana fecc ak pleur.
Dëkk bi toj na dëkk bi.